Waaw, tey Dieyna Baldé laa bëgg waxal ci kàddu yaay ak doomam walla kàddu mag ak rakkam en tant que jigéen. Tey Dieyna Baldé, li ma lay conseil, soo demee ba génn ci lii, na nga xam sa bopp, xam fi ngay teg sa tànk, xam sa valeur, nga xam ne yow jigéen nga te carrière jigéen dafa gàtt. Pour man, alalu àdduna jaru ko. Xaalis bii ñu topp di ko jaamu, yaakaar naa jaru ko, ndax xaalis mooy defar nit, mooy yàq nit. Te ñii nga yàq seen àdduna, ñaar ñii nga seqal, bii mooy ñaar yoon nga koy def. Même bu dee benn fan defal na la lu baax. Yow Dieyna Baldé, pour man am nga leneen loo leen mën a fayee lu dul di leen chantage. Ndax la? Ndax xaalis, xaalis jaru ko. Am loo xamante ne dara jaru ko. Dieyna Baldé, nekkatoo xale. Ku dem ba tiim sa doom, pour man nekkatoo xale, war nga xam lu baax, war nga xam lu bon. Nangu noonu ni natt moo la dal, natt dal na la ba Yàlla dimbali na, génn nga ci ba tiim nga sa doom. Kon tey yow war nga xam sa yaay lu mu doon daj ci yow. Pour man, boo génnee ci loolu, ci ngay amee fulla ak fayda, xam sa bopp, sol sa daal, ñibbi sa kër yaay, toog foofu bu ku góor bu baax fekk la foofu, jële la fa, takk la, yóbbu la, dugal la ci appartement bu ñu meublé. Mais xale bu ndaw yor sa appartement di fanaano di yeewando ci xale bu ndaw, amagoo sax 20 ans, 19 ans bu mat sax amagoo ko. Duma laa xas de, ndax jigéen laa te dama yor ay doom yi jigéen te xaw ma samay doom fu ñuy mujjee. Li nga def rek moom lañ la wax. En tant que jigéen, dama lay conseil, soo demee ba génn ci lii, na nga sol sa dàll, nga ñibbi seen dëkk, toog sa wetu yaay, ngay liggéey di wàcc, toog sa wetu yaay, am sa fulla ak sa fayda. Instant bi ni nag, luy am am na ba pare. Nit ñi moom mënoo leen tere wax, ndax yow yaa ko def. Soo ko deful woon, kenn du la waxal, ndax yaa ngi nekk ak say morom, kenn déggu leen ci yu ñàkk fayda. Kon soo génnee ci li, na nga xam sa bopp, nga toog sa wetu yaay ba ko góor bu baax fekk la foofu, ñëw takk la, yóbbu la. Ah, loolu de laa lay conseillé en tant que jigéen. Nii ngay def, soo ko continuer di ko def, góor ñi dañ lay ragal de, ndax góor boo nekk ak 2 fan, 3 fan nga chantage ko, bu yàggee góor ñi ragal la. Te mun naa wax sa góor ñi commencé nañ la ragal, te loolu yëpp yow yaa ko liggéey. Pour nga dindi ko nag, lu yomb la. Soo génnee, ñibbil sa kër yaay, nga bàyyi appartement yëpp, nga toog sa wetu yaay. Incha Allah rabbi, góor bu baax.